Ma simnala. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay te du man
Ayca, 9h36, di leen gërëm bu baax a baax a baax ci ànd bi ak ñun ci seen journal des faits divers. Yéen a ngi ci xalaas bu alxamis tey 12 mai. Ñu ngi ci mai wala ñu ngi ci lu ñu nekk, Mohamed? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ci mois de mai.
Jàpp naa ko de.
Waaw, dafa mel ni waaw, kon ñu ngi le 12 mai. Démb la woon 11. Passepartout, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, Kals. Maa ngi lay ziar bu baax.
11 mai moom yéen Rappeurs yi war leen koo fàtte. Yéen rappeurs yi, Reggae man yeeg yooyu.
fàttewuñ. Oli bi feete na ko démb bu neex.
Ndiaye, kuy rappeur?
Ah.
Ndiaye, yëgoo ne gém bi yàqu na.
Déedéet kay.
Gam lan yàqu? Maa ngi Ndiaye dañoo yàgg ci lii. Bàyyi loolu.
Ndiaye, Gém bi yàqu na saa yi, léegi ay Baaba Maal lay kii de, ay retour Baaba Maal.
Maa xam nga ni nu ma mel, genn wàll gi am na ci moom wàll mi.
Moo taxit de.
Teg maa bañ a dugal.
Ah, tamit moom dafa yàgg na.
Yow Kals, da ngay dem Dubaay yëguma. Yow Kals, yu bëri yaa ngi koy def yëguma, nga bëgg ma koo moom.
Waaye am na yu bëri yoo yëgit.
Ah, kon baax na.
Ay ca bismillah.
Kon baax na, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, di ñaan Yàlla yokk fi jàmm, yokk fi sutura, yokk fi xéewal, may ñu ak wér.
Amiin waay.
Ñi nga xamante ne ñoo ngi ci hôpital yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ñaan nag Yàlla yëkkati leen.
Amiin yaa rabbi.
May ñu ak wér, defal ñu jàmm ak sutura.
Macha Allah.
Pass, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ndiaye Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar Kals, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet yëpp, di ziar ñëpp ñu ngi déglu ci waxtu yi.
Macha Allah, liir naa ci xar kanamu Mohamed Ndiaye mii mbégte ni sëñ bi day war a yegg si Ndakaaru. Ma gis ci benn mbégte ci sa kanam sànq.
Mooy
Sëñ Muntaxa.
Mbacké Balla, waaw.
Macha Allah.
Xam naa fa mu bëgg a dugal waaye.
Ma gis ni poche bi daraa ngi ci rek, xam nga boo ko laalee
Fi nga jàpp noonu, boo ko bàyyiwul.
Kon ma génn fa.
Boo ko bàyyiwul.
Foofu baaxul.
Loo bëgg da nga koy am de.
Waaw, loolu laa bëggoon.
Léegi léegi nii.
Waaw, xam naa fa laa jaaree sama million bi rek. Soobee Yàlla.
Dolli ci beneen, dolli ci leneen, dolli ci leneen, parce que su may daanu damay daanu rek.
Da ngay joxe.
Boo xoolee ba ma jug nag.
Waaw.
Ah, dolli ci mi yoon nga bëgg ak lan ak lan ak lan. Dafa liste rek.
Ay verre sax mën naa commencer soli verre.
Ay ca, bu la neexee.
Ay ca kon.
Yaa ko junj, moom la ñuy waxtaanee, muy marque téléphone bii di Mion. Kenn dootu ko laajte ci réew mi ginnaaw bi ñu defee seen ay preuve ci àdduna bi, yegg si Sénégal également di fi def lu am solo. Téléphone Mion am na Mion Hot 3 nga xam ne 4G la, Android 10, écran bi yaatu lool, 6 72, mémoire 2 giga, batterie 3800 mAh, caméra 8 mégapixels plus 5 méga. Muy jël ñaari carte SIM, empreinte digitale di ko tijji. Boobu mooy Mion Hot 3 di jar 43 000. Am na beneen bu gën a yomb boo xam ne Mion Q13 la tudd, moom it Android la, ñu empreinte digitale di ko tijji, ñaari carte SIM lay jël. Boobi le téléphone Mion 28 000 lay jar. Am bi gën a yomb muy Mion Q11, moom Android la également, empreinte digitale wala Face ID moo koy tijji, 27 000 lay jar. Téléphone Mion yi, tablettu Mion yi, ñu garanti ko un an 12 mois yoo xam ne boo ko yoree lu ci sikk demal ci ki la ko jaay wala nga dem service après vente bi nga xam ne moo nekk Grand Yoff, jàkkaarloo ak église Saint-Paul, wala nga woo leen service après vente bu téléphone wala tablette Mion, 33 827 37 96, 33 827 37 96. Beneen partenaire ci xalaas mooy Optique Vision Plus Sénégal, di fàttali nit ñi ne promotion bi ñu nekkee woon ci koor gi, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal ci seen boutique yi dañu koy wéyal ba léegi. Boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen mënti dem, moo xam showroom bi nekk ci VDN bi la dend ak hypermarché exclusive, wala boutique Optique Vision Plus Sénégal bi ñu leen ubbil Kër Mbay Fall, wala bi nekk Mbour, wala bi nekk Touba, promotion bu am solo ngeen di am ci lunette yi, maanaam njëgu lunette yi dañ leen koy wàññil, cadre lunette yi dañ leen koy wàññil. Lu ngeen soxla nag ci lunette fii ci Sénégal, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal wala nga woo leen ci 33 821 54 57, 33 821 54 57. Partenaire ci xalaas Mion ak Optique Vision Plus Sénégal, di leen remercier bu baax a baax.
Macha Allah.
Di la remercier mi Ndiaye.
Paas.
Ziar naa la de.
Ñu xuus.
Ndiaye.
Waaw.
Balaa ma koy fàtte, dafa am ay Sénégalais yoo xamante ne maanaam dañuy faral di tukki, di dem bitim réew, France plus précisément. Mais weer yi passé dañoo déposer visa, fay ba pare, joxuñu leen visa, seen passeport bi ñu téye pendant plus de 2 mois. Ça fait parce que une semaine ñu ngi ma ci woo.
Fa lañ ko téye, ambassade?
Ambassade, consul, waaw.
Yëg naa loolu.
Léegi nag le problème qui se pose mooy daa am ñoo xamante ni seen liggéey dañuy déplacé wu lu bari, bu dul France di feneen. Mais boo téyee passeport kooku yàqaloo ko liggéeyam.
Dëgg la.
Amee lu tax ñu téye ko?
Amul benn explication.
Ah si, day am explication kay.
Xam nga li problème bi, Ndiaye? Waxoon nañ ko fii. Boobu je pense, est-ce que nekkoo woon congé?
Mais defe naa genn wàll gi jot nañu ay message yu leen di wax ni mi ngi en traitement toujours.
Dafa am ñoo xam ne jox nañ leen. Bi ñu leen di jox mooy dañoo dem ci Facebook def ay live ak yooyu. Maanaam ay nit yu siiw, ay animateurs yooyu.
Pape Sidi am na ñu ci bokkoon, waaw, gis naa leen.
Pape Sidi sax ci la bokkoon. Ba yaa fale ko mu def live, ñu woo ko jox ko passeport am. Am na si ñoo xamante ne nag ñu ngi téye seen passeport, jox ñu leen benn explication.
Mais xam nga diplomatie dafa complexe. Ñoom ñu ko téye. Xam nga mayuma laa gën a yomb bàyyi fi sa passeport.
Dëgg la, waaw.
Mayuma la. Ñiy dem ambassade Amérique xam nañ li ñuy wax.
Waaw.
Désolé, mais on ne peut pas vous accorder le visa.
Ñooñu 48 heures.
Moo gën a yomb téye passeport jàmbur.
Donc téye gi am na lu ko waral.
Ñoom bu ñu la joxee explication, da nga xam ne am na lu ko waral, ndax nag jox wax nañ explication boobu, jox nañ ko borom passeport yi. Ne leen lii moo tax ñu téye ko. Am déet, parce que téye document jàmbur nag.
Quand même, waaw.
C'est-à-dire boo ko defee fekk mu doon lu ko jar. Problème bi kay mooy li ñu leen mën a wax mooy ñi ñu téye seen passeport nañ leen expliquer lu tax ñu téye ko.
Lu tax. Motif.
Parce que tamit bul def ba bul gis nga toll nañ fi jamono yoo xamante ne ji benn réew accordé wul kenn visa ndax Covid bi. Xaw ma ndax looloo tax de. Mais daal li leer, bu fekkoonte ne da nga ne ma passeport dafa nekk ci benn waay boo xam ne nee na démarcheur la, da yóbbu ñu tukki. Waaw, mën nañ ci tiit.
Waaye ambassade moo téye.
Mais ci ambassade la nekk. La tax ñu téye ko peut-être ñoo ko xam. Liñ leen mën a waxal mooy dañoo waroon a expliquer gaa ñi lu tax ñu téye seen passeport.
Waaw Ndiaye, 1 plus 1
égal 2.
Xam nga égal 2.
Waaw.
Daa am lu gën a yomb li ngay wax ni yëpp. Maanaam dama may ma. Mayu ma la. La ma indiwoon pour nga may ma, delloo ma ko.
Ah mais ku lax bëgguñu leen a may, mais circuit bi yeex.
Am na am na procédure.
Ah waa déet, mais léegi nag yow Ndiaye, bu fekkente ni yow da ngay dem France ngir sa liggéey, boo jógee France dem États-Unis, boo fa jógee dem Belgique, ñu téye sa passeport.
Waaw. Waaw.
Léegi xam nga passe li tax compliqué wul. Ambassade France demeewul woon noonu, daawul yàgg, une semaine maximum.
Waaw.
Léegi bu demee nii li Mohamed wax, peut-être am na explication yu mën a joxe.
Mais nag la plupart ñiy wax lii nag mooy ñi nga xamante ne dañuy bouger lu bari, loolu laay wax.
Waaw, d'accord, je suis d'accord que waruñu ko téye lu yàgg.
Booy.
Sama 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 genre yi nga xamante ne bu ñu xalaatee léegi-léegi, bu ñu paree dañuy génn dem jël ay éléments ay marché ak yooyu.
Booy. Ne waxu ku bëgg a dem Bercy nga may wax.
Ay Bercy, damay jël élément Bercy.
Ma nga ca ma nga ca Bercy ga.
Ne ko waxi ku bëgg a dem Bercy nga may wax fi mu nekk nii.
Maa ngi maa ngi nuyu sama papa Mara Dieng, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Ñu ngi koy fay.
Sama papa jooju.
Ñu ngi koy fay, Père Mara. Ayca, waaw.
Ndiaye.
Ah, ne woon na ma na njong li yem ci Aatu yi.
Nañ nañ leen jox explication bi tax ñu téye seen passeport wala ñu delloo leen seen ay passeport, parce que frais visa yi aussi dafa yokku de.
D'accord.
Te gars yi dañ koy fay. Léegi nag boo ñëwee fay ba pare nag ñu téye sa xaalis, téye sa passeport tamit, ngeen wax li xew waay.
Di nga ci am réponse, yaakaar naa.
Dara la ci dul am. Ki waxi ku bëgg a dem Bercy lay wax nii.
82 000 francs. Ndiaye lan?
Yeggaleel ñu dem.
Ñëwal ñu dugg ci.
Ndiaye, ñii di wut liggéey, xam nga ne dëkk bi temps yi dafa bekkoor.
Li nga wax rëy na de, xam nga bekkoor.
Bekkoor garaaw na de.
Waaw, bekkoor.
Ay jël ñaan jàmm mooy paas.
Maanaam ma Ndiaye tam wax tam da nga koy kii, nu ñu koy wax sax, nu ñu koy waxatee, da nga koy kii, da nga koy contextualiser.
Yaay waaw.
Maanaam mooy dafa bekkoor ci côté bi ma jëm laay waxee, ci côté ñiy wut liggéey ak yooyu.
Waaw.
Xam nga ñi si internet bi nga gis ko publier ne dafa yor benn agence par exemple, dafa jël ay jànq ak dafa jël ay gardien, ay chauffeur ak yooyu.
Mhm.
Nga ñëw postuler, dañuy jox benn numéro nga da nga fay yónnee xaalis par exemple 3000 wala 2000 wala yooyu, xam nga loolu bariwul.
Mhm. Mhm. Mhm.
Numéro ba ñu lay jox, boo ci wootee appel normal du dem.
Mm.
Ka ngay message wax ak moom WhatsApp du la vocal, écrit do ngeen def. Boo ko yónnee xaalis dootoo ko dégg.
Ñu dajale 3000 jàmbur yi.
Waaw. Léegi imagine toi ñen ñoo bëgg liggéey.
Te bëgg-bëgg bi moo doon juste pour wut jànk.
Waaw.
D'accord.
Man maa ñëw bind dama am agence, damay jël ay jànk, nga contacter ma, ma jox la benn numéro ne wax la kii moom moo yor boutique bu mu soxla ku ko liggéeyal, nga contacter ko, fekk na même personne bi lay nekk. Mun la da ngay yónnee 3000 ci benn transfert d'argent, nga yónnee, pare nga ci. Léegi 3000 francs bu fekkente ni 100 personnes wala 200 personnes, ku ne nga encaissé ko 3000.
Day bëri.
Est-ce que xam nga bon amatul ci dëkk bi?
Waaw.
Akara.
Xam nga loolu.
Man Mohamed, li ma la bëggoon laaj mooy ak paas mi, c'est-à-dire que technique yi gars yi di wut pour ay dóor, chaque jour nga dégg ci technique bu bees, xeetu xalaat yooyu ñuy am, c'est-à-dire que le temps li ñuy bi ñuy jël pour xalaat yu mel noonu, buñ ko defoon ci leneen duñ ci génn.
Déggoo ma ne la.
Xoolal xeet gi mu wax nii rek ci technique dóor.
Mooy li ma la mooy li ma la wax rek, nit ki li muy daj sàcc, li muy daj ci sàcc, bàyyi ba ñëpp tëdd nga dagg say nelaw, jël sa risque di dugg ci kër jàmbur yi, lu ne mën la faa fekk.
Mhm.
Coono boobu, risque boobu mu koy daj, mu ciy daj moom sàcc, bu ko dajoon ci liggéey tekki.
Mhm. Wallaay.
Ci lu leer,
Noonu la mës a demee rek. Ñu déglu ñi.
ci lu leer. Déglu.
Dafa am daal benn arnaque buñ xewal ci Facebook bi. Da ngay def benn publication, nit ki mu dafa bëgg ay ñu koy liggéeyal, am ñeneen ñu jël annonce boobu def ko. Léegi yow soo envoyé message, ñooñu ngay jot. Léegi ñooñu ñu ne la pour nga am numéro femme bi da ngay fay 3000. Léegi yow da ngay fay 3000 ba pare doo am numéro femme bi, mais beneen numéro nit lañ lay jox. Nit kooku du nangu wax ak yow. Man mii fay naa 3000 francs, léegi mu jox ma benn numéro boo xam ne bu ma wootee numéro bi, je sais que ni baaxul. Léegi ma message aat ko ne ko numéro bi baaxul, mun ma numéro bi ma lay mënuma naa la envoyé beneen numéro, mais WhatsApp nga koy envoyé. Nit ki may wax ak WhatsApp nanguwuma vocal, nanguwuma wax lu leer. Après naa la envoyé aussi suñ discussion nga xool. Man daal damaa waaru na sama 3000 francs la lekk. 3000 du dara de, yooyu mu jël ci man damay jàpp ne du dara, sama morom jàpp ne du dara, mais ragal naa ni kii du man dong la ko def. Def na ko fukki xale yi jigéen ak juróom-ñett, ndax publication boobu lu ëpp 1000 jeunes filles def nañ intéressant, jël ko envoyé ko message ci suuf, mu envoyé la lii comme lii mu wax ak man nii, moom lay wax man, wax ko sama morom. Ñëpp joxe 3000 francs te wutal kenn liggéey. Mu toog fi mu toog di liggéey ci suñ kaw, nee na agence am la yor. Dinaa la envoyé sama discussion ak kiñ ma ni soi-disant femme bi la. Nanguwul sax wax ak man, nanguwul sax wax. Su ma waxee mu wax ma benn wax bu gàtt. Te ci publication bi dañ ne woon magasin bi Ouest Foire la nekk, te moom daf ma ni Mariste la nekk. Léegi nag bi ma nee Mariste la nekk ci laa xam ne am na réeroo, te su ma ko wooyee du nangu jël te du nangu vocal. Léegi nag ñun ci Facebook bi nag, ñun ñu bëgg liggéey, gis publication, lekk nañ sa 3000, lekk sa 3000 morom. Na xam naa ni du man kese, lu ëpp fukki jigéen nax nañ leen. Man mi nga xam ne heure bu ma xëyee dama leen déglu, foogoon naa ne du ma kenn ma rey ci, te xam naa ne bu doon lu gën a bëri aussi noonu laa ciy duggee.
Dégg nga ko, Ndiaye.
Bon, bu mu yedd boppam, nit ku nekk ci li mu bëgg wala li mu soxla ci lañ koy naxee.
Ci lañ koy
Na ci yeewoo yee ci ñeneen ñi. Par contre nag, ñii di boole nit ñi, jànq yi ak borom kër yi, am na ci ñu jub nag.
Si.
Gis naa ci ñoo xamante ne ji sûrement da nga leen di jox dara bala ñuy sori. Mais dañ lay wutal jànq, kooko dem ca kër ga di liggéey, dégg wut ak waa kër gi wala mu am empêchement bàyyi liggéey ba ñoo lay wutalaat keneen.
Liggéey la.
Am na ci ñu jub. Ndax ils sont en règle, loolu mooy problème bi. Ah, ak ndax parce que léeg-léeg ñu boole laa koo xam ne xamuñu ko sax. Am na moom, mais am na ci nag ñu jub moom.
Waaw.
Am na si ñu dëng, Ndiaye.
Loolu métier boo gis am na loolu it di. Métier boo gis am na ñu Am na ñu dëng.
Ndiaye. Ndiaye, am na si ñu garaaw.
Mais Ndiaye, loolu métier la tamit. Loolu mbir moom laa la bëggoon laaj, ndax loolu liggéey la, c'est-à-dire que juste pour di recruter ay nit, di ko boole ak ay nit pour ñu lay liggéeyal ci waa kër ak yooyu.
Ah déet, mais xam nga teraanga noo ko mën a awee amee te mu lew. Jàpp ci. Teraanga, parce que tamit di coono ba yaa koy daj, yaay woote, yaay tegtal ba mu yegg, ya bu amee problème, bu ñu defee dara.
Yaa intervenir.
Voilà, tey bu bon demoon sàcc fa, yow la ñuy njëkk a woo. Donc mënees na koo jàpp ne nit ki mi ngi daan dooleem.
Mais ndax yaay garantie bi?
Fi mu ne kenn mënut a garanti kenn.
Est-ce que xam nga, Ndiaye?
Leneen looy war a njëkk a laaj mooy bon yi. Ñiy liggéey. Bon yeeg boo yi. Ay sénégalais lañu. Tey su ma la laajoon ci ban ministère la ñu dépendre ci gouvernement bi, doo ma ko wax.
Déedéet, dëgg la de.
Secteur bi la ñu war a organiser.
Waaw, loolu tamit question la de.
Waaw, c'est une grande
Il faut que ñu organiser secteur bi. Ñi koy def di jël ay bon di boole ki nit, ñu régulariser leen, ñu xam bu fekkee agrément la, autorisation la, cahier de charge la ñu signé, lu ñu ci mën di def.
Ñu encadré ko.
Voilà, parce que yow mi jël bon placé ko kër Kalz, bu fa bon bi defee naka su dul noonu, yaa war a jóg. Buñ ko fa defee naka su dul noona, yaa war a jóg. Bon bi bu fi liggéeyee ba feebar, yaa war a taxaw fa mu war a mën a fajo, parce que doo wax ay parents naa ne dafa feebar.
Effectivement.
Mënoo forcer waa kër gi ko jël ne faj leen ko. La muy liggéey munu ci am lu muy fajoo yenn faju yi. Donc yaa war a taxaw.
Effectivement.
Donc dafa bari yu bari yoo xamante ne Exactement.
Ñu aspect yu nekk ci biir.
Ñooñu mooy ñu baax ñi. Mais gis nga, Ndiaye, ci courtier yooyu noonu, am na ci benn secteur fii à Dakar. Xam nga bon ni bu ñu jógee dëkk ba, bu ñu ñëwee, dur bi ñu fi toog te amuñu liggéey, ñu ci baari ñoom la ñuy fanaanoo.
Ëpp na wax.
Maa la wax li du samay wax de.
Ñu xuus.
Ñoom ñi ko ci dund, ñoom ñoo koy xoolal. Seeni néegi lañ leen di yóbbu, ñoom la ñuy fanaanoo ba keroog ñuy am liggéey.
Waay waay waay, xalaas waay.
Di leen jabaroo.
Jox ñu leneen.
Fii la, fii ci Ndakaaru fii.
Waay waay, paas.
Ndiaye.
Paas baax na.
Paas paas.
Ndiaye, donc je passe.
Voilà.
Ñi
Xam nga maam As.
Maam As ban si?
Borom woddu woddu.
Waaw, borom Black Diamonds.
Mës na ñoo boole nax nax yu rëy yoo xam ne man moom.
Mas mel na.
La ilaha illa.
Ndax ya la may fàttali.
Asek.
As bu level.
Borom Jurbel.
Borom Jurbel, borom level.
Da caa jóge rek way wodd.
Ndeysaan.
As nit ku
Naa ndax bi lan la woon, Ndiaye?
Ah, di su ko wax ci rajo. Moom xam na, man xam na.
Dinañ ko xalaas bu soobee Yàlla.
Ci ban Kii la jëmoon? Non damaa damaa bëgg a jóge fii dem ba ci maam As mu wax ma nax bi lan la.
Ñaari kaw kaw pire lañu nax. Waaw. Du la ko wax.
Parce que mënoo toog fii, Ndiaye, di teggi ay nax affaire yooyu par après doo wax nu la naxee.
Dinaa la andil élément boobu bu soobee Yàlla. Yow tooga rek xaar.
Jeex na.
Wóolu ma.
Ndiaye, dañoo jóge woon ci Covid.
Benn courtier mas na maa triandé. Ma dem di ko porter plainte, commissaire bi ne ma ñaata la amel, ma ne ko 100 000, mu ne ma am 100 000 a ngi te nga bàyyi ko.
Xam naa Xam naa commissaire bi, Ndiaye.
Daa fay coow. Kooko bëgg jàmm.
Lu ne la ñuy daj.
Xam naa commissaire bi muy wax, commissaire bu baax sax, Ndiaye.
Ñaata la nga koy toppee? Ma ne ko sama 100 000 la jël, mu ne ma wax léegi kaay yónnee kii bi dana am 100 000 a ngi léegi, bàyyi ko.
Ak sa plainte nga yóbbaale ko.
Ah, noo koy jëlee?
Kooku kaa bu ñëw ci moom mu mun ko régler te du romb, da koy régler. Ndiaye, dañoo jóge ci Covid. Gars yi doon dem di ñu koy waxatee sax di takkee masque ak ba mu jóge ñu ne vaccin. Ndiaye, ndaw si ci li mu wax ci vaccin la dem vacciné wu ji, jóge fa dem defi test, am doomu jàngoro yi sida.
Saafara bu jur jàngoro.
Ci li mu wax.
Ok, merci beaucoup ci li mu wax.
Je précise parce que mi ngi sëy ak borom këram. Bi mu demee loolu am, ñu indi borom kër gi, testé ko mu négatif. Ñu testé waat ko mu négatif. Moom nag nee na maanaam taxawaaluwul. Laaj nañ ko ndax da ngaa def ay tatouage, tatoué wul. Seet nañ ko côté ay xëy na ay IST ak infection yooyu. Benn amu ci.
Moom daal dafa njoxtu ne ci pikiir ba la ko jëlee.
Bi mu mujjee jël ca la ko xalaat.
Paas doy na waar de.
Trop sax.
Ñu di déglu.
Dama demoon di defi analyse comme d'habitude chaque année. Chaque année damay def analyse. Donc ñuy génneel ma daal analyse yi daal xaw ma jaaxal parce que chaque année damay def texte yi, texte VIH bi. Donc toujours day sali, day génne kii négatif. Cette fois-ci nag ma dem, fekk dama amoon ay tache, ay bouton, affaire yooyu, ñu may defal ay analyse, ñu xool daal ne texte yi daal dafa positif. Léegi bi ñu waxee ne texte yi dafa positif, léegi nag ñu woo sama borom kër. Sama borom kër ñëw moom bi tamit. Sama borom kër bi mu ñëwee, ñu defal ko, defal nañ ko ñetti yoon mu négatif. Léegi nag affaire bi nag ñoom sax xaw na leen jaaxal ndax laaj nañ ma diggante bi ndax dama fi def tatouage wala yooyu. Man nag mosuma def tatouage, affaire yooyu. Mais daal xam naa ni ci vaccin yi ma mujjee vaccin daal moom fa laa xalaat daal, parce que def nañu analyse yu bari yoo xam ne ci partie intime yi, intimité yi, xool ba xam ndax ci affaire sexe la jógee rab, mais daal gisuñu ko. Ci li ñuy détecté daal ci affaire vaccin yi la. Ah, xaw a jaaxle nag. Léegi nag léegi dañuy commencé traitement bi dans 2 mois aussi pour xool. Léegi nag ma ne woon naa la yónnee vocal. Ah, bu fekkee ni tamit am nañ ci pexe, parce que tamit faju olof yi, faju tubaab bi dëgg la, waaye tamit boole yëpp rek ak faju olof bi, ndaxte garab yëpp, garabu tubaab bi ci garabu olof yi lay jóge. Man daal ci loolu laa xalaat, parce que bon diggante bi daaw ci avant Covid bi laa ko mujjee def. Man dama koy def presque chaque 2 ans. Donc man ndax ñoom laaj nañ ma ci analyse yi ñu def yëpp, nee nañ ma daal ci kii bi la, ndax daal dama tatouage wala ci contamination bi daal foofu la jógee. Loolu lañ ma wax. Loolu nag moo tax nag ma xaw a jaaxle. Sama jëkkër am nañu 8 ans ñu ngi nekk moom. Heureusement xam na ma bu baax, xam na ne caaxaan doxuma ci moom. Moo tax moom sax bi ñu ko defaree mu négatif, moo tax sama xel xaw a dal sax. Moom bosam ne dafa nekk négatif. Man daal foofu laa ko xalaatee nag, fa laa ko xalaatee, parce que amul dara loo xam ne man xalaat naa ko ci kii. Man duma dem ci salon yi sax di épiler wala di def ay kii yëf jigéen yooyu, déedéet. Ay pose xef ak yooyu yëpp man duma ko def. Donc ñu ngi noonu daal. Li ñuy wax naan ndogal Yàlla bu ñëwee ñëw na, waaye nag may was lu àq rek. Yàlla xëy na boole ma ko ci man dara, parce que dañ na ma ci deret bi moo infecté wu, ci deret bi lañ ma wax. Léegi nag commencé nañ ma jox nañ ma ay garab ak antibiotique yu may naan, ne ma nag fii ak 2 mois ma ñëwaat ñu defaat.
Ma ne tamit su fekkee ne gis naa fajum olof boo xam ne tamit mën naa ko ci boole. Man avant lii, man aw ma benn feebar, macha Allah, aw ma benn feebar, ndax defal nañ ma samay poumon, defal nañ ma rajo, defal nañ ma analyse yëpp, mais gisuñ ci man dara. Loolu daal liñ fi génnee moom ma tiital. Mu ngi noonu place, Yàlla baax na. Yaakaar nag moo ma indi ci yéen. Waxuma ne da ngeen koy faj wala da ngeen di kii, mais xam nga li ñuy wax rek, boo tàmmee di déglu ay nit, nit ñi di fan dem seen soxla di faju, ah yooyu tam dangay am yaakaar rek. Loolu moo ma dal.
Ndiaye di préciser ne ndaw si nekkul fii.
Maanaam yëf yi Xewewul Sénégal.
Ma nga bitim réew. Waaw.
Ah d'accord, loolu da ciy baax.
Waaw.
Beneen lu ñu ci mën a toppit mooy doomu jàngoro bi ñi ko Yàlla nattoo. C'est-à-dire gëstu ak kii yegg na foo xamante ne ji mën nga koo am di dund ak moom te doo ko wàlle.
Te doo ko wàlle, waaw.
Donc moo tax soulagement la ci ñi ko Yàlla nattoo. Nam daan tiitale nit ñi bu njëkk ba.
Donc c'est toujours bien ngay consulter tout le temps médecin pour mu wax la naka ngay moytoo ah.
Waaw. Waaw.
Ouais.
Lii moo tax man naw la, man maa dul defati xalaas ak benn animateur bu dër.
Ndiaye.
Chaque jour rek bi mu koy jox.
Dootuma toogati ak benn animateur bu dër ci antenne bi.
Ndiaye.
Nit day am dégg-dégg.
Man moom dama laa rus dëggantaan nag, mais mayoo ma joxe sama numéro xalaas, dégg nga.
Waaye ca.
77 150.
Mais yow 17 17 gi dama la ciy woo ba sonn, du ma la jot.
77 150 17 17. Bon, ku ma woo. Appel normal.
Waaw.
Jotuloo ma. Boo mu bàyyi la vocal WhatsApp. Mu nekk xalaas. Incha Allah dinaa ko traité, dinañ ko dóor mu daal.
Léegi ana élément tuxkatu yamba bi?
Suba bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ayca kon allo présidence.
Léegi bàyyil balaa ngay allo présidence.
Waaw.
Suba dinaa ànd ak yow incha Allah, bàyyil ma yeggali sama dóor yi.
Mbir ñëw la.
Masaalikul maa lay gunge. Waaw, fa ngay jullee àjjuma suba.
Lu fa xew?
Incha Allah.
Soobee Yàlla.
Man nag Man bu ma fi jógee léegi maa ngi dem
Yàlla na la Serigne Saliou sàmm. jógee ñu ànd nii.